Transport boobu, comme ni ngeen ko déggee noonu rek lañ ko waxee, lépp itam dafa aju rek ci yar ak teggin. Kon ñu sant bu baax a baax suñu technicien suñu Cheikh Bey. Dégg ngeen ni mu ñu indilee li nga xam ne mooy pencum transport bi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal ci gare routière bu Touba Guy Mbind. Dégg ngeen président Adama Samb ak mbokkam mi mu seqaloon jotaay bi. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi am na solo. Kon li ñuy xaar rek mooy état bu Sénégal dégg seeni kàddu, commune bi itam dégg seeni kàddu, ndax ni ñu koy waxee, rubrique pencum transport du pour ñaxtu, waaye nag liñ ci jublu mooy jafe-jafe yi nga xam ne dafa nekk ci secteur transport, te yu ci bëri ñi yore saafara yi gisuñu ko wala yëguñu ko wala xamuñu ko, ñu fexe ba ñu yëg ko, xam ko, ngir mën koo saafara. Loolu dina teggi ci ay mettit lu bare bare bari ci ñi nga xam ne ñoom la mettit yi dal seen kaw. Ñu ziar bu baax itam suñu xarit di suñu sëriñ soxna May Bousso, ñoo ngi koy ziar bu Sëriñ Fallou Bousso bu Sëriñ Mourou Bousso. Kon mbokk yi, mën ngeen a jaar ci 33 976 09 09. Bu ko defee rek ngeen indi seen gis-gis ak seen xalaat ci li nga xam ne mooy émission bi. Bu ko defee itam ñu mën a ànd ak yéen taataan seeni kàddu. Kon mbokk yi, mën ngeen a jaar ci ligne boobu mën a agsi. Di jaaruwaat bu baax daal un transport yëpp yëpp yëpp, auditeur ak auditrices yi itam ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd gi nga xam ne saa su ne dañ koy ànd ak nun ci sunu émission bi nga xam ne mooy Code de la route Sëñ Fallou. Mu mel ni mbokk ngi ci biir. Salaamaaleykum. Salaam.
Salaamaaleykum.
Waaw, ko baax ki, tur ak foo ñu wooyee?
Garage Dakar, ancien garage taximan. Fallou Seye, taximan ancien garage.
Waaw, acca, yow rek la ñuy déglu mbokk di nuyu mbokki taximan nekk ancien garage yëpp.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, di wax ne garage boobu Daara Jolof. Wax daal lépp luñ ci wax nañu ci bàyyi. Waaw, te bëgg ñu dimbale ci wàllu taxi mi. Parce que maam montage métti na. Tey dañu koy droit sax suur. Waaw, ñu ngi rafetlu sa taxawaay bu baax baax na ci taximan yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu sant suñu mbokk taximaan boobu, di nuyu taximaan yëpp. Mbondu Gueye ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, ak lamp taximaan bi nga xam ne moo ñu yóbbu woon ci sunu rubrique bi ñu doon defee fële ci garage Daara Jolof, moo ñu yóbbu woon. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku suñu baay Aliou Seck moom Sëñ Abdou Khadir.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, maa ngi def.
Waaw, ñoo ngi ziare bu baax, Seck.
Ñoo ngi ziar baax, di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla may jàmm, da nga ko am incha Allah.
Ñu ngi ziare itam mbokki taalibe Sëñ Abdou Khadir yëpp ci bisub Sëñ Abdou Khadir bi ñu jugee.
Ak
Njabootam gi itam ñëpp rek, li tàmbalee ci Serigne Cheikh ba ci Cheikh Mouhamadou Bassir mi nga xam ne mooy caat mi, ñëpp rek ñoo ngi leen di ziare.
Amiin, ñoo ngi lay ziar baax a baax a baax.
Soxna May Aas ñoo ngi koy ziare bu baax.
Amiin.
Xaritu soxna Maam sa Tamba.
Xéwal yu bare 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 rek.
Jërëjëf.
Wér gu yaram nga ànd ak ay waruwaay yu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, léegi moom comme ni ko mbokk mi waxoon rek, denn ko ñaanal ci barke Sëñ Abdou Khadir.
Waaw, ci laa koy ñaan moom kay, jaar ko ci kenn léegi moom kay sëñ Abdou Khadir rek. Waaw, léegi kay moom moo koy ñaan ci doole sëñ Abdou Khadir rek, ndax xam naa ne moom yaakaar naa foofu la gën a gaaw sax moom.
Jërëjëf, jërëjëf Seck.
Waaw, di ñaan daal suñu borom mi mën a jàpp ne mu jàpp ne mbir yëpp rek barke.
Jërëjëf, looy dolli ci sunu waxtaan wi?
Yëpp itam ñu jàpp ci Touba ca kanam bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, mat na ko.
Ndax daal liggéey bi moom la Alxuraan waxul wal baladu tayyibu yuxriju nabaat rek. Waaw, jiw bu baax ak baax bu tooy moom.
Jërëjëf.
Gàncax gu rafet la ngay am. Waaw, ñoom Yàlla dimbale ba ni ko sëñ Abo yéenee daal ak ñi mu àndal. Suñ borom jàppale ko bu baax a baax.
Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Na leen siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf Seck, jërëjëf, jërëjëf, rafet na. Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko baax suñu baay Aliou Seck moom Sëñ Abdou Khadir. Jaar leen fi mu jaar mooy 33 976 09 09, UCAB FM 103.5, ñetteelu émission Code de la Sëñ Fallou. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, mbokk mi, tur ak foo ñu wooyee?
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Jërëjëf.
Na ngeen def ak coono?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Man la Mondoy. Sa xarit di la ziare bu baax.
Jërëjëf.
Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Di ñaan suñu borom Yàlla kàttanal la.
Amin, amin.
Mboolem li nga bëgg ci lu baax ci dëkk bi. Nga suñu borom Yàlla xiir la jëmale la ci transport.
Amin. Jërëjëf. Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. Mu mel ni mbokk moomu dem na, kon mën ngeen a jaar ci 33 976 09 09. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Bass Seck, maa ngi lay ziar.
Ku tedd kooku, sëñ Moustapha Kébé.
Kébé la, garage Daara Jolof.
Waaw, yow day amoon nañu yéene loolu nga fekkoon jotaay bi nga xam ne moom lañ fa doon amal.
Ñoo ngi lay ziar ba.
Yàlla dogal na dégg nga kàddu yi.
Waaw.
Xam naa bu fekkee ne am na loo xam ne sa gaa yi indiwuñ ko rek nga indi ko, yow ñëpp a ngi lay teewlu.
Waaw, maa ngi ziare yéen ñëpp. Di rafetlu ñëw gi ngeen fa ñëw.
Jërëjëf.
Sama amoon yéene ngeen fekk ma te fekk leen ma fa.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que garage boobu wax ngeen ne Sëñ Abdou Lahad moo ko rëddoon. Te ku ne xam ne Sëñ Abdou Lahad du rëdd luy sooxee.
Dëgg la.
Kon nag noo ngi leen di delloo sargal. Waaye di leen wax ne ñun ñi sonn nañ sonn ay goo xaay. Yàlla rek lañ koy seede.
Ndeysaan.
Beneen ba mooy la nga xam ne nit ñi fa war a ñëw ñëwatuñ fa. Te xam nga ne ay nit de buñ duggatul ci garage, sëfoor su fa nekk duñ gis seen bopp.
Kon daal bu ñu déggee sax mooy ñi fa daan ñëw, client yi ñu ci bëri ñëwatuñ foofa. Bu ñu fa ñëwul, fan la ñu jëm?
Ñëwatuñ. Parce que beneen ba gis nga garage ba nam bindoo. Ñetteel ba mooy loolu ñuy wax ay alu Dakar. Alu Fuuta lan. Ñoonu rey. Ñoonu rey banu dee wet. Man nag la ma bëggoon mooy ngeen fekkoon ma fa. Garage bi ma ngay fonctionné. Waaye la muy fonctionné doy na. Parce que béréb bu mel noonu kat Pape boobu day ñëw.
Moustapha, boo doo sori rajo bi nga dendal wala nga fay ko.
Nga ñëw fekk fa ndox mu mel noonu. Man wax dëgg yàlla bu ma doon client du ma fa dugg. Damay seet Duggee.
Moustapha. Allo.
Waaw.
Waaw, man ne doo sori rajo bi nga dendal rek wala nga fay ko.
Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Allo, sëñ Pape. Maa ngi lay ziar bu baax.
Aca bismillah, leer na.
Di wax ne ñoo ngi sàkku ku ñu ci dimbali. Ñun nag luñ mënoon suñ kemtalaay kàttan def nañ ko. Waaye wax dëgg fa yàlla, la ci des ku ñu ci dimbali lañ bëgg. Ñoo ngi fay juuti. Lépp lu ñu war a dagg ñu ngi koy dagg. Mais wax dëgg yàlla gisuñu ku ñu ci dimbali. Gisuñu kenn koo xam ne dimbali nañu ci garage boobee. Beneen ba mooy gone yi nga xam ne tey jii ñun ñëpp ñoo mobilisé nekk ci ginnaaw président Abdou Mbaye. Ñu wàññeet bi ko nekkaat ci président vice président gare routière bi, ma topp ci vice président gare routière bi. Garage baa ngi sooxe sooxe goo xam ne jéggi na dayoo. Ñoo ngi ñaan daal ku ñu ci dimbali. Di wax na nag yéen kenn amul seen fay.
Jërëjëf.
Yow sëñ Pape, dañ lay wax ne yàlla lañ lay bàyyee ak yonent bi ak sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax yow lépp loo xam ne maanaam luy defar gare routière yaa nga ca, luy defar code de la route yaa nga ca. Man nag la ma metti mooy ñëw ga ngeen ñëw ca gare routière ba te fekku leen fa.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Waaye nag fekk ngeen fa ndaw yoo xam ne muy Adama Samb. Fekk ngeen ko fa.
Waaw, wax ji de ay waxam ne am na solo trop, ndax lu bëree bëri ci wax ji boo ko jàngatee rek da ngay gis ne gaaru routière bi moom am na jafe-jafe.
Waaw, noonu la mel. Parce que yàgg na ci garage bi. Xam na méttitu garage bi. Waaye nag dama cee dégg loo xam ne waxu ko. Muy problème mu garage bi, nii ñu amee problème ci garage bi, parce que garage ñun am nañ problème de. Parce que ñun kon nañu waxoon dëgg, mais benn client boo xam ne duggati na foofu suñu pap amul, te béréb bu mel ne kat bu fay client duggeetul.
Waaw.
Ñun xam nga ne sonn nañ te ñun client rek li ñu wër.
Sëñ Blaat mi ko defoon ne bëggewu ko woon noonu, te jàpp naa ne kilifa gu toll ni Sëñ Blaat bu sàkkee kër gu toll noonu jagleel ko oto yi nga xam ne ñooy jëm ci penku bi, tey ñu ne ki fi nekk nekkal fii commune bi mooy Abdoul Ahad Ka, dafa bokk ci kër Sëñ Blaat. Kon tam jàpp naa ne ab soññee la ci moom loolee sëriñam ba sunu sëriñ defoon ngir ña fay tase, muy ña fay dugg ak ña fay liggéey, ñëpp gis ci seen bopp. War na cee mën a gën a taxawaat nag ngir loolee sëriñam ba bëggoon muy Cheikh Abdoul Ahad, ginnaaw dëkk bi ci loxoom la nekk, ngir gaaru ceer bi mel ni nga xam ne noonu la war a mel. Allo Moustapha. Waaw, mu mel ne Moustapha dem na, kon ñu sant ko gërëm ko, di xaar meneen mbokk rek ci 33 976 09 09. Bu ko defee itam ngeen mën a ànd ak ñun ba tey ci sunu émission bi nga xam ne mooy ñetteelu émission spéciale ngir wàcc li nga xam ne mooy Màggal Touba. Comme ni ma ko waxee léegi rek, gaaru ceer yi fi nekk sëñ Abdoul Ahad moo leen rëddoon, joxoon ko ñi nga xam ne ñooy chauffeur si ak transporteurs yi, commerçant yaa nga fa, ñi jaay restaurant ña nga fa ak ñëpp. Kon bërëb bu mel noonu dañ ko war a taxaw ba mu mel ni nga xam ne noonu la war a mel, ndax sëñ Abdoul Ahad ba mu koy def defu ko woon rek pour jox ko chauffeur yi te kenn du ko jëfandikoo comme ni mu ko bëggee woon. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Pape Seck, ñu ngi lay ziare bu baax.
Waaw Moustapha.
Ale Mangane, président ñaari fan.
Ah, Ali Mangane, président gaaru taxi ñaari pono.
Waaw, maa ngi lay ziare bu baax.
Jëwriñu fédération bi ci Touba ci kanam.
Waaw, maa ngi lay ziare bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Ali, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi ziar waa ñaari pono yëpp.
Di rafetlu waxtaan yi, am na solo lool.
Jërëjëf.
Rawatina sama ñaari mbokk yi nga dalal, muy Abdou Sall sama papa ak.
Waaw, yow de garage boobu mooy sa garage, ndax yow yaa ngi dëkk ci penku bi.
Waaw, maag Abdou Sall ñoo bokk benn dëkk. Ñoo bokk benn dëkk Jolof.
Waaw, ndeysaan, yow Jolof Jolof nga.
Waaw, di rafetlu waxtaan lool, am na solo lool. Ñun nag moom Yàlla dañoo kii ci wàllu taxi. Comme ni ma koy waxee rek, comme ni nga waxee waajal màggal bi. Su koy waaj, taximaan bi am na cër bu am solo.
Dinaa ci ñëw sax parce que gis naa sa garage boobu keroog bu ma fi ñëwee, daanaka kenn amul foo taxaw wala foo gaare, lépp ndox la.
Waaw, am na solo.
Te ginnaaw taxi yaa ngi fay tam droit de stationnement, ah, commune tam xanaa nag lu mu seetaan seetaan nag ñu war a mën a sëkk gaaru ceer yi ak garage yi ba nga xam ne clients yi ñëw ci màggal gi danañ am fu ñu teg sax seeni bagage.
Am na solo parce que ñun.
Dinaa ci ñëw, dinaa pencoo ak fédération taxi bu soobee Yàlla.
Am dina ci am solo lool de moom.
Waaw, dinaa pencoo ak fédération bu soobee Yàlla.
Dina ci am solo ñu jàpp lañ ci loolu, ndax am na foo xam ne suñ man-man day yem fii, am na foo xam ne mairie mi war na cee am wàll boo xam ne war na cee jàpp. Gannaaw ñun ñu ngi def suñuy devoir wala ñu jox suñuy droit.
Dëgg la.
Waaye bu ñu seetaanee rek dana métti lool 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 ci som suñu yor. Bëgg cee defar ab garage, bëgg cee def leneen, bëgg leneen, dana métti lool.
Dëgg la.
Waaw, comme li ma koy waxee tamit nag, ñun taximaan yi ñëpp war nañoo waajal màggal gi. Jàpp ne màggal gi moom ñëpp war nañ cee waajal, surtout taximaan bi.
Surtout.
Comme ni ma koy waxee, gan gi bu dikkee ci màggal gi, ki ma ñi ko dajeeg moom mooy taximaan bi.
Waaw.
Te bu ñëwee war naa gis taximaan bi yor comportement bu baax, xam ne bu déggee Touba, comme ni ma koy waxee, bu gisee taximaan bi rek, ah, kii kat comme dama doon dégg première fois ma gis naa ko taximaan bi.
Dëgg la, comportement bu rafet.
Comportement.
Ab yar ak taalibe.
Muy wax, muy waxin, muy jëfin, muy lépp rek. Loolu lépp am na solo.
Jërëjëf.
Bon nag route bu ngande ngande boo xam ne war na kaa suyee ci màggal Touba. Waaw, surtout ren nag moom.
Jërëjëf.
Bëgg nañ cee def ay kii yu yoo xam ne yu ànd ci Touba ci kanam yoo xam ne. Duñ ko am nañ programme, mais dañ koy bàyyi ba mu gën a jege ñu gën kaa yaatal incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ba yoo xam ne daan xàmmee taxi bi, xam ne daan xàmmee lii taxi bi moom Touba ci ku ko xam ne taxi bi moom kii moom ku ko jël da nga am sécurité.
Loolu baax na ci.
Te dana wóor.
Jërëjëf.
Incha allah ñu ngi koy waajal bu soob Yàlla, ñu ngi leen ziare baax di leen màggal, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko Ali Mangane, nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci diggante fédération taxi bi ak Touba ca kanam, moo yor liggéey bi yëpp, ñu koy sant ko gërëm. Comme noonu mu ko waxee rek, taximan bi moom bu client ñëwee moo koy dalal, kon na ko dalal ci ab yar, ay teggin ak taalibe, comportement bu rafet daal boo xam ne client bi xelam dina gën a dal, xam ne taximan bi kenn mérito na ak dëkk bi di Touba. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Pape Seck, nuyu naa la.
Serigne Ousmane Gaye, noo ngi lay fay nuyoo te di la ziar, di ziar auditeur ak auditrice yëpp.
Yàlla Yàlla yow tabal yi.
Jërëjëf.
Waaw sëñ Pape, gaar boobu yi ci gaar daara boobu yi. Daa mel na nga wax ne sëñ Blaat moo ko sosoon, moo ko doon. Kon nag lépp loo xam ne kilifaa ko sos ci dëkk bi rawatina, nañ xam ne nañ ca nekk rek, nañ ca war a nekk. Ndax ba mu doon def. Boo xoolee ci marché baax ba gis loolu. Boo xoolee bu gaar bi taxu na. Waaye daara ba daa mel daa gën a yokk. Lépp lépp ci ndigal day baax. Li ko war da ko demati. Chauffeur yi dañoo war a laayante biir te bàyyi xel te sóoraale ëllëg. Te dëkk bi waaye ñëpp ay jëriñ incha allah. Rawat nag koo xam ne jaar nga ci wàllum seen dafa njëkk boo fàttali ko am na jamono kaar bi nga bàyyi.
Allo, mu mel ni Baye Ousmane dem na, xam naa ñu xaar meneen mbokk rek ci 33 976 09 09, UCAB FM 103.5, Code de la route Serigne Fallou ak Pape Seck, Code de la route Serigne Fallou. Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw sëñ Ba, man la Moussa Kébé.
Waaw Moussa, waaw, acca bisimilah.
Lay ziar bu baax. Di la jaajëfal.
Jërëjëf.
Ah, lim bi moo dagoon. Waaye li ma lay wax mooy garage bi, garage bi, ñetti garage yi. Joxe nga ci idée boo xam ne, joxe nga ci xam-xam boo xam ne. Bari na sama ndaw si xamuñu woon na ci seen laa taxawoon.
Waaye nag ndokk ba nga nekk ci rajo bi ak ci télévision bi di xam di wax na ci Sëñ Abdou Lahad taxawoon. Sëñ Sidi Muxtaar mas naa wax ngeen ña ko. Gaar boobu maar laa ko tuddee. Ku fa bëgg a defaru da nga ko defaru. Ku fa bëgg a yàqu nag xamatuma ci yow dara.
Ndeysaan.
Joxoon ko la nga koy jox mooy côté garde. Comme nag loolu nga wax ci Sëñ Abdou Lahad, nga xam ne yaak ki nga xam ne moo jiite communauté rurale bi, yéen a bokk dëkk bi. Ñoo ngi ko ci tàll loxo. Muy Abdou Lahad Ka. Comme nag bërëb bi bërëb Sëñ Abdou Lahad la woon. Moom mu bokk ci kër Sëñ Abdou Lahad. Noo ngi ko ci doole tàllal loxo. Ndax ay yoon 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 su ndaw dem na fa bind leen yóbbu fa. Te gisuñu kenn ko tontu.
Doy na waar.
Bu mu sañoon nag noo ngi koy ñaan kat.
Doy na waar, doy na waar, xam naa.
Wala ñoo romb màggal gii nu gëstu ci.
Jërëjëf Kébé, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa bu ma ko waxtee ñenn ñi ne commune bi, mais nañu xam ne noonu nekkaluñ fi Masamba wala Mademba, sëriñ bi lañ fi nekkal. Kon lépp loo xam ne war nañ koo wax muy defar, danañ ko wax. Waaye nit ñi ñoo ngi wàccoo ak seen àq ak seen yelleef ak commune bi, ndax commune bi, maire ci boppam moo ne 70 % ci budget bi transport ñoo koy joxe. Waaye transport boobu nga xam ne ñooy def 70 % yi day gisuñu seen bopp. Saa su ne ma wax ko, gisuñu suñu bopp te dañ cee war a gis suñu bopp, ndax bu dee 100 boo jël 70 yi ci ñun la jógee. Ah, wax dëgg Yàlla war nañoo delloo njukkal nag. Waaye nun moom, wax dëgg Yàlla, delloowuñu benn njukkal, ndax man gisuma, xamuma loo xam ne commune bi, wax dëgg Yàlla, fii may wax ak yéen, mi ngi koy dugal ci secteur transport. Xëy na Alaaji Njaay programme yi yor communication mi ngi dégg, bu ñu bëggee ñu jagleel leen am pencum transport, ñu leeral ñu seen diggante ak transport ak jëf yi nga xam ne jëf nañ ko ci transport. Kon ñu xaar meneen bokk ci 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Tur bi ak foo ñu wooyee?
Sëñ Pape, na nga def?
Kooku?
Sëñ Pape Seck, na nga def?
Waaw, ñoo ngi lay ziar bu baax. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Pape, na nga def?
Waaw, ñoo ngi ziar bu baax mbokk mi.
Sëñ Ndiaga Ndiaye Jaaraaf Baara.
Jërëjëf sëñ Ndiaga.
Ñoo ngi nuyu di la ziar. Di la ñaanal jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sëñ Pape, kaddu yi rafet na. Saa su émission bi commencé rek.
Ma fàttali ne yow yaa jiite garage taxi bi nga xam ne moo nekk ci garage Daara Jolof. Mu mel ni sëñ Ndiaga dem na, jiite itam daayira bi nga xam ne mooy Majmahun Nurayni ci fédération des groupements des conducteurs et transporteurs de taxi de Touba. Sëñ Ndiaga moomu mooy ki nga xam ne moo jiite daayira bi, yor itam garage taxi bi nga xam ne moo ngi foofu ci garage Daara Jolof. Xam naa ñu xaar beneen mbokk ci 33 976 09 09 ngir ànd ak moom ci sunu émission tey bi di ñetteelu émission spéciale ngir waajal li nga xam ne mooy Magal Touba. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Pape.
Waaw, ku baax kooku?
Fallou Dia, Touba.
Cheikh Mamadou Fadel Dia.
Touba Héliport.
Bu Touba Héliport.
Ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf, ñoo ngi la koy dellu di ziar suñu baay bu baax bi, Baay Diop.
Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Am na solo lool, di siyaare mbokki taalibe yi génn yëpp, dem sëñ Aliou Mangane.
Jërëjëf Dia.
Sëriñ Ndiaga yi moom. Ñu bokk ci fédération taxi.
Jërëjëf.
Ñu ciy dox doxeen bu rafet, ñu ngi gis seen Pastef.
Ndeysaan.
Ak mboolem fédération bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen siyaare bu baax, naka noonu ñu siyaare Touba ca kanam.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm, di ñaan ñëpp roy ci ñoom te jubal ci sunu ñaq rek.
Amin, amin.
Soññ bi daal lépp man dama ko jëmale ci Touba ca kanam. Waaw, ñu gën cee góorgóorlu, bañ ko wutal heure, bañ ko wutal weer wu dee. Waaye am rek ñu ko defee.
Wallaahi dëgg la, jërëjëf.
Liggéey Sëriñ Touba te liggéey bu Sëriñ Touba nangu la.
Waaw góor.
Ñoo ngi lay ci siyaare di ñaan.
Jërëjëf.
Màggal gi ñu jëm daal ñu àgg ci jàmm ak salaam.
Amin.
Doon doon ci tawfeex. Yaatu yaatu ko lépp lu ci waaye aj rek nga am ko ci.
Amin.
Abdoulaye daf daa wax ne gërëm ak tukkal la ak sëf boo ko yéen attan na ko. Kon nag nañu ci ñaar la yóbbu jàmm rek.
Jërëjëf.
Ci ngërëmal sëriñ bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, noo sant ko, gërëm ko, Sëriñ Fallou Dia Touba Héliport, ziar waa Touba Héliport yëpp, président ba Ibrahima Mbaye, Sëriñ Alsane Kane, Baye Diop ak mbokki taximaan yi nekk foofu yëpp, ñoo ngi leen di ziar. Ñi ci camion benn itam, ñoom Sëriñ Pam Mbaye, camion vidange yi Baara Dieye, urbain Pam Mbaye, Modou Mbaye, saret yi, ñoo ngi ziar ñëpp. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax kii, tur bi ak foo ñu woowee?
Adama Samb la, Daaru Ceer, Touba Guy Mbind.
Ah, président, dafa am loo bëgg a dolli?
Ah, xanaa di jaajëfal rek.
Jërëjëf.
Di la sant, di la gërëm. Yaa Waa UCAB bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Di rafetlu seen taxawaay. Di gërëm suñu ndaw li dugal muy Moustapha Kébé ak sëñ Diaga.
Waaw, UCAB moom mooy rajo askan wi.
Seen kàddu yi. Di jaajëfal Ali Mangane.
Jërëjëf.
Di wax UCAB daal, wax dëgg Yàlla, ñi ngi béy seen waar. Seen wàll ci waar wi. Kon dañ leen doolee ñaanal rek rajo bi Yàlla dem ba yaatoo yaatu ànd ak télé.
Amiin, amiin. Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. Sëñ Adama Samb la, moom la ñu fekkoon foofu ci jotaay, mooy premier vice président bi. UCAB FM moom rajo askan wi la, lépp li nga xam ne askan wi soxla woon nañ ko ci seenu dund daf leen ciy jàppale. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, ku tedd kooku, tur bi ak foo ñu wooyee?
As Joom Gara Daaru.
As Joom.
Gara Daaru, waaw.
Camion vidange yi, yéen kon seen grève bi, seen taxawaay bi jeex na, du ma wax sax grève, seen taxawaay bi.
Taxawaay bi jeex na, waaw.
Doy na waar, transport bi la ñëppay jàmbat rek, te jàmbat yëpp rek ci commune bi lay jublu, te daanaka benn du ci am saafara.
Ñëpp a ñun ñii de daanaka ñoo ci raw. Ñun ñu dugal daanaka ñun ñoo xanaa ñu ci dugal laa yaakaar.
Doy na waar, doy na waar.
Waaw, wax dëgg yàlla jëm ñu ngi rafetlu sa émission bu baax a baax. Di la gërëm bu baax. Di xam ne émission moom am na njëriñ bu baax a baax.
Jërëjëf.
Biñ taxawee nag am na koo xam ne ci yaakaar na Alaaji Fallou Ndiaye lañ ko wax, mooy action maire bu Touba.
Waaw, moom moo yor tam li nga xam ne mooy communication mairie bi.
Waaw, waaye xam nga biñ taxawee de woon ab chauffeur amul droit di grève, waaye wax dëgg Yàlla chauffeur bi nga xam moo nekk ci terrain bi, xam nga nekk ci terrain bi, xanaa moo war a am droit di grève. Loolu daal la waaye man na chauffeur amul droit di grève. Chauffeur yi moom ñooy guddee bëccëg ñoo ne ci waar ñoo xam ne fi nekk lu jaay lu jaay lu xam nañ ko. Waaw, bu ñu waree grève moom, bu ñu waree grève moom, ñu war a grève xam ne ñu grève moom. Bu ñu taxaw moom. Wax dëgg Yàlla jaroon taxaw, waaye comme que Yàlla dogal na am na saafara rek, waaye li mu wax moom wax dëgg Yàlla chauffeur bi nga xam moo nekk ci bi xëy dégg bëccëg. Xam ne ci waar moom lu mu ci wax rek yaakaar naa loolu moo gën a jëdëgëm.
Xam naa ne ñaari fan ngeen taxaw, waaye métti woon na ci askan wi, ndax foos bu fees moom ak nit ku faatu ci kër ñoo yem, génn rek yóbbu. Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. Mel ni sax li ñu tëraloon ci waxtu daal dinay mat. Xam naa sant bokk yëpp, gërëm ñëpp ñi nga xam ne woote nañ, ñi bëggoon agsi itam te agsi wuñ, ndax ñu bëree bëri dañ koy faral di wax bëggoon na maa dugg, waaye nag ngeen xam ne ligne bi moo demee noonu. Kon ni ma koy waxee saa su ne rek, bu yoon jeexul waaxu si du jeex. En tout cas daal ñoo ngi dëgmal Màggal Touba édition 2020, na ci ñëpp jàpp, ñu bokk ko waajal ba mel melokaan bi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kon mbokk yi, ba beneen talaata ci beneen émission Code de la Route Sëñ Fallou, incha Allah.